Neexul dëgg neexul pees. Tey le 6, le 6 avril au CNEPS de Petit Mbao avec waa Buzz Gang rek dara du doy. Dañuy fayeeku ndayam, déggoo ma de, fayeeku parti la tudd. Le 6 man ku ma dëgg CNEPS ba nee ma massa. Le 6 ñu yoole def suñu poos wane li am Kër Mbay Fall amul fenn.
Maaleykum bandiraɓe Halpulaar he gaay waay waay maa bëgg délire yi fi xew nu mu fa demee noonu, parce que gars yi nee na ko fayaku parti. Ay waay, man de xam nga laa bëgg loolu noonu si loolu. Saa yi dafa jël baa bi aj ko nii ba ñëw ba nii, ma xool ko, ma ne ay, mu xool ma, ma xool ko, mu gis ko si vidéo bi Instagram, mu dugg fi saa Sénégal, ma gis ko, ma ne waj soo bi ray na ma. May ma rek ak télé bi mu ñëw fii nii, benn laa lay jox, jox la ñaar nga ñëw fii nii. Soo bi nu mu tourné da ko wagaas ba mu ñëw ba nii, mu teg ko cof bi mu koy xool, mu naan ko nice. Faye ko parti nam Kër Mbay Fall. Ay, maa bëgg show Kër Mbay Fall, waaye yéen a rafet. Oy, laa ilaaha illallah, boo leen ma xoolee nga xool ma, ñu xoolante, ma reetaan rek. Ay waay, yéegam yooyu. Mais may ma tuuti rek ma tegal la ñaari action. Ñaari action mooy soirée bi duma ko rate. Gi nga yee danaa ko tooj ba mu ñëw ba nii, mu ñëw ba nii, ma teg mu wàcc dal nii nii, mu dal, ma xam ne maa ngi si dal bi. Wallaay wallaay, tey du yomb man ak yéen ba suba. E jaw jaw Ketchup, yow si yow laa ñëw. Waaw, jaw, bàyyi sama jabar di ngay saaga. Nga def ko ah, sa baat bi comme seku boo ko talalee volume bi comme 200. Mais ma ñëw, yaa jamais 203. Mais ma rek ma ñëw, ma ñëw si yenn show yi nii. Mais délire yi da ngeen ko war a yokk. Nee leen fayeku parti yi mu ñëw, mu ñëw. Mais xam nga lan la, may ma tuuti rek faa ma indi benn extrait. Man sama bakken dafay xasan, dafay xasan, mënuma ko téye. Man sama bakken dafay xasan, du ma fecc, ñëwal rek, du ma.